Abonné leen, liker, aimer, partager. Ca kaw ca kanam, incha Allahu rabbi, yu garaaw a ngi ñëw.
Yadaaké TV na leen àndandoo abonné jee moo yor réew mi lee.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane saa yu ñu xëyee, ñun waa Yadaaké TV international. Nee naa leen yéen mbokk internet yi, yéen ñuy seetaan di ñu bàyyi xel, ñun ak yéen ñun ñoo far. C'est pour cela lépp loo xamante ni dañ koy décider rek, dañ ci bëgg a waxtaan ak yéen. Liñ leen bëgg a proposer nag, yaakaar naa du leen naqari, lu leen neex lay doon, ndax bu ngeen rappelé woo fan yee ci ginnaaw, ñun ñoo leen dig ni série bi nga xamante ni moom mooy Koddu, dañuy démarrer suite bi incha Allahu rabbi très bientôt fii ci Yadaaké TV international. Su ko defee balaa suite bi di ñëw, ndax ñu ngi ci tournage yi déjà, dañ leen bëgg a proposer ay long métrage yoo xamante ni nii mooy Code bi, ñu defal leen rediffusion wu Code, def ko sous forme de long métrage tous les jours incha Allahu rabbi ci Yadaaké TV international. Dinañ ko démarrer à partir de demain le 1er février. Képp koo xamante ni nii am na loolu la réeroon ci code bi wala nga commencé woon a fàtte rek, abonné ci Yadaaké TV, ñu joxaat la ay long métrage ci code bi nga xamante ni nii moom moo jotoon a jàll. Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote incha Allahu rabbi dinañ la dalal, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire. Suite code bi dina ñëw nag su rediffusion long métrage yi jeexee incha Allahu rabbi, dina leen tegal li nga xamante ni moom mooy suite code bi. Y a beaucoup de surprises yoo xamante ni ñu ngi ci suite bi. Kon li ma leen di ñaan mooy ngeen di commentaire, di aimer suñuy vidéo, surtout di abonné ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy Yadaaké TV international, ndax xam ngeen ni ci lu leen neex rek la ñuy dox. Code yàqamti ngeen ko, mais ñun ñu ko def ñu ne ko gën a yàqamti. Kon à très bientôt, di leen wax ni à partir de demain daw leen ci Yadaaké TV, ndax di ngeen am rediffusion li nga xamante ni nii moom mooy code. Kon code ca kaw ca kanam ci lu baax ak Yadaaké TV international.
Kilifa gi, naka yaram bi?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, mu ngi féex rek.
Mu ngi féex bu baax, alhamdulilah.
Yàlla xeb dool.
Amiin, incha Allah ñu bokk ko.
Yàlla saafara lépp incha Allah rabbi.
Amiin, amiin.
Waaw, dañoo tafsir ba pare rek. Ma ne bala may yegg daara ja ma jaar xool yaram bi.
Ah, firi ngeen ba noppi?
Firi nañ ba noppi, waaw.
Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin, incha Allah.
Bu gisee sabab bi tax. Mooy ndaw moom xelam rek la am.
Wallaay dëgg la.
Mag amul, ndaw amul lu dul dooleem.
Dëgg la.
Mag itam amul lu dul xelam. Ñoom ñaar bu ñu àndee rek, su ko defee mag mi di xalaat, ndaw mi di mën a jëf ak dooleem.
Wallaay dëgg la.
Loolay sabab bi tax ñu booloo rek. Ba ko xeexandoo benn say.
Dëgg la.
Te moom mooy ñuy firi Alxuraan gën a kàttanal lislaam bi. Kon man itam bu ma Yàlla tegee nattu ma tawat, ba mu tax benn yoon ngeen bàyyi ko. Ndax maa ngi doon jot kàddu yi fi ma toog.
Dëgg la.
Waxtaan wi daal am na solo trop, rawatina li nga doon wax ci wàllu jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Li ko war a def.
Dëgg la.
Ndax nit boo amee personnalité rek, da ngay mën a def ak borom bi.
Dëgg la.
Personnalité lu am solo la. Yàlla Yàlla barkeel.
Dëgg la.
Yàlla yokk fasaaxa bi.
Amiin, incha Allah.
Incha Allah.
Yow tamit Yàlla saafara la.
Amiin.
Ndax itam sa nekk si ndaw ñi am na solo bu baax a baax. Ndax lu gars yi lu kilifa yi di wax rek. Mag ñi mënuñoo dem bàyyi ndaw yi, ndaw yi itam mënuñoo dem bàyyi mag ñi.
Lu wér la.
Comme ni nga ko waxee.
Lu wér la.
Ndaw yi seen kàttan lañ yor. Waaye mag itam ñoo yor xel moo xam ne ñoom ñooy xelal ndaw yi ngir ñu mën a avancer si li ñu ne. Li des rek mooy barki démb sax imaam moom la doon wàcceel kaamil daara ja. Ndongo yëpp.
Toog kenn ku ne jàng jukki lépp ñu yéene la ko.
Ndeysaan.
Ñaan Yàlla Yàlla saafara lépp.
Amiin incha allah.
Am na sax lu ma bindloo. Lu ma bindloo faatixatul kitaab. Banda aaya bu nekk ma teg soo yaakaar. Loolu dina saafara bépp jàngoro boo xam ne mu ngi si yaram te kenn mënu koo gis.
Lu am solo.
Comme que docteur yi def nañ lu ne mënuñoo gis feebar.
Gisuñu dara.
Incha allah amaana duñ contacté Yàlla si côté boobu rek. Dinañu jàppale lépp lépp mën a saafara.
Incha allah.
Ñaan Yàlla Yàlla doole saafara bu baax.
Amiin incha allah.
Ndax nattu moom moo demee noonu. Yàlla su la tegee nattu rek, am na leneen lu mu lay xaaral, am na wala am na leneen lu mu lay waajal.
Wallaay dëgg.
Ndax nattu suñ la ko tegee am na leneen lu la Yàlla di fànkal. Ndax ëllëg loolu doo si jotee rek, natt yi mu lay teg mooy tax nga mun see jot. Waaye soo ko muñee rek dina tax mu oyof. Waaye la sëñ see waxoon rek, nattu su la ko Yàlla tegee nga yëg ko sa xol rek, su boobaa mu metti.
Ba dëgg la.
Waaye soo ko woyofalee rek dina doon xéewal boo xamante ne ëllëg su la ko Yàlla fay nga kontaan.
Dëgg biir.
Nañ jël suñu xel rek delloo ko si yonent Yàlla Ayuba.
Ayub ndeysaan.
Ñàkkul woon dara, Yàlla mayoon ko ay alal, mayoon ko ay njaboot.
Wallaay jàmm.
Waaye ba ko Yàlla tegee lam koy teg ca feebaram ba, njabootam yëpp daw ko.
Est-ce que
Mu ñàkk lool ndax feebar ba ko Yàlla teg.
Est-ce que
Kon kay suñ comme que yonent moo daj loolu, ama asuma ñun ñi nga xamante ne nii ay simple lañ.
Ay jàmm. Dëgg la.
Comme su la Yàlla tegee nattu rek nañ ko muñ rek te xam ne léegi mu saafara ko incha allah.
Incha allah. Yàlla Yàlla barkeel.
Dina saafara lépp incha allah rabbi.
Yàlla Yàlla barkeel.
Incha allah.
Yàlla def ko mu doon faju aajo yi.
Dëgg la.
Incha allah.
Dëgg la.
Lii nag bariwul, maa ko teg sa loxo.
Déedéet kilifa gi.
Nga barkeeloo ko.
Kilifa gi lii dañ la koy delloo rek.
Déedéet, jëlal.
Ndax itam am na yoo xamante ni dafa warul suñu diggante ñun ak yow.
Est-ce que Est-ce que
Liñ def dañ ko war a def rek. Lii nag dañ koy téye. Nga teg ko fi rek nga xam ne soxna si su ñëwee nga jox ko ko.
Est-ce que
Mu am lu mu si préparé. Waaye ñun liñ def lépp dañ ko def ngir Yàlla te Yàlla rek tax.
Yàlla Yàlla barkeel.
Laaj ñu la si dërëm.
Leen daal laa lay wax. Dañu ñaan Yàlla conduire ñu. Ku Yàlla conduire doo crevé.
Laay dëgg la.
Yàlla Yàlla conduiral boppam.
Amiin incha allah.
Ndax ku Yàlla conduire doo crevé mukk.
Amiin incha allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Léegi maa ngi ñëw yegg daara ja.
Jërëjëf.
Incha allah li ma imaam wax su ma ko bindee rek.
Incha allah.
Dinaa fi ñëw.
Eh waaw maman.
Waaw.
Yaa ngi ci kaw ba.
Sa néeg bi laa doon defar.
Dégg
Ça trouve que ni néegu célibataire bu ngand la.
Eh maman nag dootuma célibataire nag.
Loo doon?
Futur marié.
Futur.
Waaw mais ba tey.
Futur.
Duma célibataire bàyyi yooyu. Waaw mais ni nga nii rek nga def.
Gis nga de.
Tey sama yaay.
Kontaan.
Non bég naa.
Lu leen naa la ko. Yow célibataire bi ngay bañ. Sa warigar bi sax àggagul.
Déjà.
Yow tamit.
Ak xarañ.
Sa ñoom bàjjen laa ko jox pour ñu yóbbu ko. Ñoom laay xaar ñu ñëwee sax bu ñëwee gën a toog waxtaan.
D'accord waaw ñaata nga leen jox?
1 500 000 kese.
Kese. Maman 1 500 000 bëriwul.
Yow xanaa xamoo li xew fii? Loolu du dara ci xew.
Maman yéen Sénégal nii rek.
Ay yow tamit.
Yàq rek.
Xam nga xale bu mu melee na mu war a mel, toog ca peggu ndeyam, loo ko defal ci teraanga jomb ko. Te Koddu dafa baax, Koddu dafa yaru, Koddu dafa jongo ma.
Si. Est-ce que ma dolli 500 000 sax nga dabi leen jox.
Dem de.
Damaa Kuy sama yaay.
jonge jonge nga de.
Tel mère tel fils.
Digal li.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi. Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
An sëñ Modou mu ngi fi?
Waaw sëñ Modou mu ngi si biir.
Ana Binet mu ngi fi?
Binet yaakaar naa moom dafa génn waaye sëñ Modou mu ngi si biir. Waaye soxna si ma soon nga baal ma tuuti rek mam ñu am lu ñu waxtaan ndax si biir kilifa moo fa dëkk. Nekk nit koo xam ne dafa sell macha allah te itam Yàlla dogal ñu bokk diine ji. Ma bëggoon rek am lu ma la laaj bi tuuti comme que ñu ngi si chehru Ramadan te Yàlla dafa am lu mu sant jigéen ñi ndax wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal jullit ñi ak say soxna ak jullit ñi jigéen ñi ñuy muur seeni bopp ndax bokk na si li nga xamante ni dalay musal si yu bëri ndax jigéen ñi itam su dul muur boppam rek li ko mën a dal dafa bëri si ay musiba. Loolu laa waxoon ma laayal biir la ko nga bàyyi si xel bu baax a baax a baax li nga sol yiw na macha allah waaye doo si mënee teg kol si bopp bi rek dina gën a yiw ndax tamit dañoo ne jigéen léppam awra la moom des kanamam ak ñaari tenqam yi ñuy jégalu baax a baax a baax bàyyi si xel bu baax a baax.
Kontaan naa, maa ngi jégalu.
Waaw amul muskila suñu Modou mi si biir.
Jërëjëf.
Fan?
Kër gii la de.
Fii.
Kon yow xamoo ne fii la.
Adja juumoo.
Ah yow itam juum.
Fii.
Yow fii la xanaa man xanaa xamoo ne xale bii man xam naa Mooy yow xale bi mook sama yaay ji mook sama rakk ñoo dend.
yaakaar ni fii la.
Yaay mooy nekk ci géej gi di for coxaraan di ko lay di jaayaat.
Xanaa kañ déedéet.
Xanaa xamoo ne kon yow kon xamoo ne xale bi silmaxa la.
Silmaxa.
Silmaxa la de.
Ay ñun Omar fan la ñu dugal nii?
Ah, silmaxa la de.
Silmaxa.
Silmaxa la de.
Adja fii kon yow séentu nga fi teraanga.
Ah, buñ la joxul teraanga ñu téeméeri 1 million ak 100 000 koo ko indil, bu la joxul teraanga nga xaaj ko yóbbu.
Adja de man sama grande dame gi ma def. Adja ak man ni ma toll ci dëgg dëkk bii lii su ma ko xamoon sol voile ba wax.
Déedéet, doo sol voile ak wax ndax ni nga toll 1 million 500 koo ko indil yow itam doo sol wax.
Adja ñii dañoo xiif de.
Da ngay ñëw wane ni nga toll, wane ñi nga toll, xam ni yërmande ko fi dugal waaye du alal.
Adja ñii dañoo xiif.
Danoo xiif waaye nag Sama waa kër nag Man mii nee naa ko kay ma may la jabar.
Sama kër xale yaa nga ne di jalaa ñëw. Omar dañu dugal fii.
Waaye nag ginnaaw lii la gis.
Adja jiitul Ma sama xol bi sama tension baa ngi yéeg jiitul.
Yàlla baax na, yàlla na yàlla yeggale.
Na ngay tey.
Ça va, sant yàlla.
Alhamdulilah.
Beneen moom ma wax ne dangaa tawat.
Ah, dama tawat fan yëpp, biir bee ma xaw a sonal rek waaye mu ngi féex, alhamdulilah.
Maa ngi jéggalu de, waroon naa fee ñëw bu yàgg, liggéey bi rek ma tënkoon.
Déedéet, am na solo fi jamono toll léegi, ñu ngi ci weeru koor, rawatina ak feebar bi, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. Loolu moom lu baax rek moo tax nga ñëw, waaye yàlla yàlla faj.
Ñoo ko bokk. Ana bi nekk sax moom?
Bi te génn sànq dama kër Mari Ndiaye, xam naa ne moom bu ko Mari woowul rek soriwul de, xam naa ne moom.
Waaw, moom nan lay amee ko feebar pare di ko fi bàyyi di génn?
Xam nga rek man maa koy bàyyi sax muy dem, ndax man damay nekk ci koor gi moo tax damay woor, loolu moo tax sax muy xaw a fiix.
Ah, yow nooy feebaree ba pare di woor?
Ah, wax na ba sonn waaye daal man maa ngi rus a jàkkaarloog suñu borom rek di lekk ci bëccëgu koor gi, moo ma teg ñaar yëpp, bàyyi ma def rek ndax ndigal la. Yal na yàlla fay tànk yiw.
Waaw, nee na bëriwul.
Ah.
Def naa ko de.
Est-ce que yal na yàlla barkeel.
Allahumma amiin.
Yal na yàlla def sutura ak sag ak teraanga àdduna bu biir ak bu biti.
Allahumma amiin.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Baal ma xoolal ma kooku la.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, loo bëgg?
Dama xiif.
Dangaa xiif?
Waaw.
Xaaral ma ñëw. Ah sëñ, kii de yaramam bi neexul, day ñaan lu mu lekk.
Xoolal ma ci waañ wi, nga xool bool boo xam ne am na fa ñam rek, nga joxal ma ko, tegal ko mu ñaanal ma, ma wér ak jàmm ci barke yonent bi.
Am sëñ bi, yàlla jox la.
Jërëjëf.
Borom sarax bi nee na nga ñaanal ko.
Borom sarax bi moom lu ko dal?
Dafa xaw a tawat.
Dafa xaw a tawat wala dafa tawat?
Waa, dafa tawat kay.
Borom sarax bi dee dañ koo liggéey. Waaye nag njabar fi lañu ko fekk te fi lañ koy ba. Ndegam sangu sanga ya Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ njabaroon ba borom bi wàcce ñaari saar ngir mu musal ko. Mastaka ñun nit simple yi. Borom sarax bi nag bu fekkente ne ndabam li mu génn feebaram bi dong moo ko tax a jóg, dina jóg bu soobee yàlla.
Incha allah.
Waaye nag na ngeen bàyyi seen caaxaan gu bëri gi ngeen nekk. Sëriñ Tuubaa nee na jigéen bu dul muur sa bopp yéeféer nga, ndax xam nga ko?
Dinaa si bàyyi xel.
Jërëjëf.
Suñu jeeg bu baax bi de ajilaay moo ñu yebal. Jeeg jàmm ak njëriñ. Nga xam ne ba mu toogee ba tey jógul. Ñu ngi toog di muñal sama càmmiñ, di ko suturaal, di ko soutenir. Doomam nag jóge bitim réew barki Dembo Njaay, ñëw romb buntu kër yu bari ne sa doom la bëgg. Dégg naa sax ñu naan silmaxa la. Xam nga xale yi moom ñooy dugg fu ne. Waaye bilaay bu ñu tàggu woon, man sama doom a ngi fi, sama doomu mag ju baax ji ñu ngi fa.
Xale yi de moom fa nuy dugg doo ko yëg.
Mu bàyyi ñooñu ñëpp fëgg sa buntu kër ne silmaxa bi la bëgg. Waaye xale yi moom njaboot gi léegi njabootu kanaara la, dañuy jiitu rek ñu topp seen ginnaaw. Moo ñëwoon rek ak asaka yéeneem, naa ni mun nañ ko tuddee sarax rek, ndax sama doom ji si Malick ba rek dara maar alam loo kumba caam bañ penda ak bu kumba penda xaar yàlla bopp coor. Kooku buntu bu mu fëgg ñu ubbil ko ko.
Bopp seex bu rëy.
Kooku buntu bu mu fëgg ñu ubbil ko ko. Waaye nag gannaaw ba silmaxa bi la bëgg, ñu jàppale ko ci rek indi warugar yi, ndax ñun suñu jeeg jàmm ak njëriñ bi fu mu ñu yónni dañuy dem.
Waaw.
Man ak sama mag ju baax ji nag fas yéene indi asaka yéene muy 1 500 000 nag.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi sant yàlla aji Kumba, di sant yàlla bu wér, di julli ci Seydina Muhammad, di sant sunuy ñaari waajur, di leen sant yéen tamit yéen fi fekk, di sant sunu jabar ju baax jële nga xam ne yàqalunu dara ba mu toogee ba tey jugul, yiir nanu, suturaal nanu, bëgg nanu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tubaar fakàlla macha allah, doomam dem bay takk jabar, te mënoon naa tukki rek lang, waaye tukkiwul lang, liggéey lu mu liggéey tubaar fakàlla, bàyyiwul ndeyam, bàyyiwul baayam, bàyyiwul ñun ak bàjjanam ñi, sagal nanu, suturaal nanu, ba yàlla def nag muy bëgg jabar. Buntu kër yi bari na, ndax xajoon na sama kër, xajoon na sama kër rakk ji, waaye ñoo ñépp mu teggi leen ni sa doom la bëgg. Tubaar fakàlla, xëy na lii la yàlla dogal, waaye nag 1 500 000 bi amoon na fu mu dugg, waaye xale yi ñoom xam nga rek bu nuy dugg duñ tàggoo, ca fa nuy dem seeni waajur du ko yëg. Waaye nag ginnaaw lii la yàlla dogal, kii 1 500 000 la moo ko jox sa doom asaka yéeneem. Di ñaan yàlla, yal na yàlla yeggale sunu yéene.
Amiin. Naa sarax la ko def rek.
Jërëjëf.
Dëgg yàlla Omar moom maa dafa dajale sarax rek ne na ko ko jox.
Nu ñuy def xale yi kat ñoom gis nga leen. Waaw, waaye nag ginnaaw lii la yàlla dogal, baax nañu boole sunu waaw.
Jërë ngeen jëf.
Ñu may ko jabar bi xool.
Dégg naa seen wax bu baax a baax a baax. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Dëgg la,
Aji Laay de bu indiwuloon dara it, su bëggee kodd ma jox ko ko, ndax ku baax la.
waaw, ku la yërëm la,
Ba tax na lépp lu ngeen wax ci mbaaxam am na lu ngeen bàyyi.
ku la yërëm la, wax nan lépp.
Ba mu dëkkee ci gox bi ba léegi loxoom dañu ci man. Waaye nag dégg naa say wax nga ne gumba ku dul sàkk sa bopp nag du la yàlla bindee nga jël, loolu rek la.
Loolu moom am na moom, wax dëgg yàlla, dëgg la de.
Waaw, Aji Laay de wax dëgg yàlla gor la, géer la, ku baax la. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Kii ma leen di mayit, maa ngi ñaan yàlla bu ngeen ko rëccu, yàlla na leen fa jural doom yi barkeel.
Amiin. 1 500 000 de Adja ku ko indi xanaa njukkal la war naa doon.
Wala ñu jox lay teraanga, waaye nag yàlla baax na.
Ah, fii ndax yaakaar nga fi teraanga fii?
Ah, doy na waar daal, doy na waar daal, waaye
Waaw, njukkal li moom mën naa bañ a ñàkk.
Séentuwuma ko fi de man.
Ni ngeen ko bëggee rek noonu laa leen koy defale.
bu soobee yàlla war na de.
Yéenay wax ba fu ngeen bëgg rek ma jox leen.
Ah, njukkal li de xanaa bu ñu joxee 300 000 dañu yóbbu.
Allo, waaw Nogay, ci loo ne Sarr, yaa ngi si jàmm? Xanaa jaaxleeti rek, jaaxleeti rek. Wallaay maa ngi nii doog a jóge hôpital léegi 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 léegi, maag Mansour ñu ngi doog a jóge hôpital. Sama benn bu góor bi rek laa yóbbu woon. Ah, def nañ ay rajo, def nañ ay analyse, gisuñu dara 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 ci moom, gisuñu dara. Ah, fay bi cher na, cher na trop, parce que tey frais naa presque 350 000 ci moom. Xanaa jaaxle rek moo tax may woote, jaaxle rek. Waaye yàlla baax na. Ah, man dama yaakaar ne xëy na ngelaw moo ko dugg. Moom daal mu ngi nii tëdd rek di ma jommal, mu ngi nii tëdd.
Man daal mu ngi may jommal, jommi naa jaxet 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 fi mu toll nii. Damaa jaxasoo sax, xaw ma sax lu ma war a def. Waaw, woo naa Samba Diallo. Samba Diallo mu ngi ñëw, bu ñëwee dinaa xam lu jàpp sama doom.
Xam nga ne Binet damaa kontaan ndax sëñ Modou mii ku ma ni woon dina jógaat ci àddina duma ko gëm. Ku ma ni woon sëñ Modou dina jógaat ci àddina duma ko gëm, ndax sëñ Modou feebaram bi tollu woon na fi noo xamante ni kuñ la ni sëñ Modou dina jóg doo ko gëm. Waaye nag Yàlla baax na.
Moom rek moom moo jar a sant. Ndax nit ki moom bu la Yàlla baaxalee teg la natt bu ci wéree da ngay sant.
Dëgg la.
Xëy naa ne moom ma ko tegoon. Te itam mu ngi ci wàccaayu teggil ma ko, Yàlla na sax. Waaye ma di la seedale sa rakk ji. Gërëm naa ko, sant naa ko. Taxaw na ma biir, taxaw na ma biti. Lépp lu soxna war a defal borom këram rek defal na ma.
Waree fam la def.
Gërëm naa ko, gërëm naa la di wax dëgg Yàlla. Yàlla xam na ne gërëm naa la.
Danga di jëkkër ju baax ci man. Waaye Marie, jugaay sëñ Modou bii li ma ci gën a neex mooy dew ma ci kenn di ko diis sama problème. Mel nu mu yow laa ñëw seet si wax la li ma metti ci feebaru sëñ Modou bi.
Dëgg la.
Gannaaw yow Yàlla dong lay lal sama basang bee di ko ñaan
Dëgg.
ba ni ma Yàlla mayee li ma ko doon ñaan, sama jëkkër ji jug ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Ma naan alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaye dama lay xamal ni lépp loo julli fii ñaan ko, man sol naa ko sama dàll bii wër ko ci maaman yi. Maaman bu ma xam ci àddina taxaw naa fa ut ay ñaan ndax sëñ Modou mi jóg, ndax xam naa nag sëñ Modou fu mu la toll ak lu mu la jaral. Ndax nag bul fàtte ni fii la ma la waxoon rek laa lay waxaat, àddina la. Lu loxo def loxo mën na koo dindi. Te nag comme na nga ko waxee woon rek, dañuy jël suñu lépp wékku ko Yàlla. Waaye nag pareen saa yi gis nga defkatu lu bon yi, defkatu lu bon yi booy def lu bon day neex lool ba dangay yaakaar ni sax Yàlla dafa ànd ak yow, ndax Yàlla nag pareen saa yi day seetaan.
Yaay, yaay, yow laay waxal. Gis nga gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen lu dul dëgg. Gis nga kii li ko dal waxu la ko. Kii li mu yéene doomu aadama yi kese moo këpp ci kawam.
Waaw, mais gars yi looy teg nii?
Booy fa may ma rek, sama yaay il faut mu wax ko dëgg quoi.
Kii lan la yéene doomu aadama lu dul jàmm?
Déglu ma rek. Gis nga bërki démb dafay nelaw ba ay xaaju guddi tiit ci gént naan ma nu mu tuddati sëñ Modou xawma jëkkëru Binet bi, ndekete moom la demoon di ko liggéey ci sëriñ.
Kii daa xam sëñ Modou.
Mu ngi nii tëdd.
Sëriñ bi la.
Ba pare yamu ci mu xuloog sëriñ ba pare saaga ko. Kii loolu kese moo këpp ci kawam.
Yow yaa ko fekkee loolu yow am nga ci lu la leer.
Moom moo gént.
Eh Mbepe, may ma jàmm. Yow ba ñu toogee ba léegi yaa ngi wax.
Tee dinaa la wax dëgg de.
Xoolal, dama jógee hôpital ànd ak naqar, sama doom ji tëdd xaw ma lu ko lu tax mu feebar, nga bëgg maa rey nga wax mën nga nekk ah. Mansour bàyyi ma ah. Depuis ci oto bi ba ñu egsi fi yaa ngi may tuuri wax bu ma sonal.
Dëgg daal neexul.
Li ma nekk rek doy na ma. Kii ngi nii tëdd sama kaw, xaw ma ay dëmm ko jàpp, xaw ma lu ko jàpp, ma jommi li nekk sama bopp fi mu toll nii moo ëpp li ngay wax intéressé wu ma.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax. Marie, ndax xam nga lan la mbaax mën a def ci nit?
Déedéet.
Mbaax benn càkk la ci càkku valeur yi boo xam ne boo ko ràngoo day doon benn jikko boo xam ne mbooloo moo teew soo waxee ñëpp naw la, ndax dafay manifesté wu. Ndax nit li ñu koy nawee ci jikkoom la, te jikko dafa manifesté wu foo toll. Moo tax ñu ñaan Yàlla musul ñu ci iñaan, ndax boo xamee ne loo iñaane nit ki iñaane ko Du tere Yàlla jox ko li mu ko war a jox. Kon jaratul nga koy iñaane. Man nag loolu laa xam, moo tax mënumaa iñaane kenn ci kaw suuf. Bi ci des, àdduna bi ñu ne bu doon fas la, ma ne daa màmm ndax jëf yi ñaaw yi fi ne, te ñi ko war a karkaral ñu ngi ci biir àdduna bi, kon du neex a karkaral. Bi ci des mooy ku Yàlla noppi ci yow
Dëgg la.
yàqu nga, ndax ku Yàlla noppiwul ci yow nag dara mënul ci yow, rawatina mbindeef. Xëy na man Yàlla noppeegul ci man rek. Bakke nit bu dundam jeexee mu dem fekk ji boroomam.
Wallaahi.
Kon li am solo mooy ne suñu amin jaar yoon te sell, ndax nit day xam, day nangu muur bu jeex ak lu wërsëg newul. Wax dëgg Yàlla, yow it gërëm naa la bu baax, sant la. Mat nga mag yu am solo. Waaw, Yàlla Yàlla barke la,
Amiin.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla mottali sa yéene. Binta,
Waaw,
boo noppee nga wax xale yi ñu puus ci taatu fenêtre bi.
d'accord.
Sànq bu léegi ñu ngi coow di bàyyi rek, budul ma ni dëkkandoo yi.
Gis nga sama doom ji fekkee ne dama ko jàpp mbaa dama yi bëgg ko lekk dinañu naaw fër.
Moo jàpp boppam.
Yaay. Déglu sa mère. Yaay.
Mu naa ma sëriñ.
Dafa neexul ci xol quoi.
Waaw, déglu sa yaay la. Ani Binet?
Xaritam nga nanga ko yedd ki dama sonn daf ay wax la may tuur.
Kii di déliré
Lan lay wax?
Man dinaa yor malaan mu di ma tuur ay wax.
sàng ba léegi, kii di déliré sàng ba léegi, binet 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 binet.
Woo leen ma Binet.
Gis nga, wuyul wuyul. Man li ma la wax xam naa ko, may bokk ak moom benn mbàjj.
Dëmm doon ko jàpp dara jàpp.
Dem bàyyi
Dëmm na ku mu jàpp di nga wax. Gis nga Binet Njaay ba mu duggee ci sama kër gi ba léegi, Binet samay doom kenn kenn wératul, ñëpp a ngi tëdd feebar. Man mii ndeyam ñaata yoon laa tëdd diggante Binet ci kër gi. Binet bu nekkee sama biir kër gi du ma nelaw ba bët set. Te Mansour li ma def ba Binet génn sama kër gi, man ndeyu mi li muy toog man maa ko xam. Waaw,
mais binet doom jàmbur la de.
bariwul pexe de, li ci kanam raw li bët.
Binet, tey kontaan naa trop, bég naa, waaye nag jàngal nga ma àdduna tey. Tey jii moom li ma lay mag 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 yépp jàngal nga ma àddina. Damaa réeroon rek, damaa réeroon rek, yaakaar ni yoon bi ma doon xalaat mooy yoon bu baax bi, waaye nag tey xamal nga ma àddina. Ndax damaa yaakaaroon ni li ngay wax nekkul ci yow wala sëñ Modou bëggoo ko woon, waaye tey ji xamal nga ma ni dangaa bëgg sëñ Modou rek ngir Yàlla ak yonent bi. Di la wax nag ni la góorgóorlu, loo góorgóorlu woon benn yokku ko, loo góorgóorlu woon benn yokku ko. Ah, man day maa ngi réccu, maa ngi réccu bu baax a baax a baax, ndax damaa réeroon rek. Waaye nag liñ naan xel puso la day wadd, xale mën na koo for, mag mën na koo for, waaye tey nag yaa for puso bi. Tey jii yow yaa for puso bi. Di la wax nag nga yokk góorgóorlu, loo téye woon sëñ Modou benn bu yóbboo nga yokk ko fukk, ndaxte nag dégg nga kàddu gor yi mu wax ci yow. Na nga fexe ba lii mu wax ci yow tey ba keroog muy sàngoo suuf moom rek lay wax ci yow. Loo mën ci téye sëñ Modou rek na nga ko def, ndaxte nag sëñ Modou kàddu gor yi mu wax fii na nga fexe ba fu mu nekk ci àddina ba keroog muy sàngoo ngeen di sàngoo suuf sax la ay wax yéen ñaar mu di ko wax. Yàlla tey jii ku ko lebal ker mu puus jantam bi fële fay la ko guddi. Na nga fexe na nag ba bu la daral daral ci àddina sëñ Modou gën laa gore.
Na ngeen def?
Kilifa gi, maa ngi fi rek.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Naka yitte yi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, foo toll ci sama mbir nag?
Waa kilifa gi, maa ngi ci de, wante de depuis nga wax ma ko, affaire yi daf ma dépassé, parce que man xale bu laa, Te samay 20 ans sax matagul, nga ne danga maa bëgg a def soxna.
Soxna Nafi, loolu amul solo. Am fukki at ak am 20 at amul solo, ndax ki nga xam ne mooy ndey jullit ñëpp, muy ummahatul mu'minin, muy soxna yaay Aïcha, bi ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam di jël ci juróom benn Yàlla am. Man caaxaan taxuma jóg, lu ñàkk fayda taxuma jóg, fulla ak fayda moo ma tax a jóg. Su ma sañoon na nga bàyyi xel ci li ma la wax bu baax a baax a baax.
Ah, baax na, dégg naa la, waaye man sax pour wax la dëgg rek, depuis bi nga ma ko waxee ba tey sama xel du jug di nekk ci yow, parce que lekkatuma, naanatuma. Te kilifa gi, su ma sañoon nga ñëw kër ga nga xamanteeg samay waajur, comme ça nga waxtaan ak ñoom.
Incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla dinaa sol sama dàll ñëw ba kër ga waxtaan ak say waajur, sa yaay ak sa papa. Bu soobee Yàlla na sa xel dal, dégg nga?
Waaw.
Incha allah.
Baax na kon.
Xoolal, taxawal, taxawal, wuy ma, lii bëriwul, téye.
Ah ah.
Déet waay, déet.
Billaahi lii du dox suñu diggante. Billaahi jégal naa la ko.
Ah.
Bàyyi lekk ba beneen yoon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay.
Jërëjëf.
Lan la?
Waxoon naa la ko. Sa garde-robe mënoo ko changer.
Yow may ma jàmm de, dégg nga.
Kii imaam la.
Eh, pour yow kii loolu la ma doon doyee.
Lan la doon doyee?
Imaam neen daf maa nopp. Lan la? Moustapha, lan la? Te boo sax xamul dama kaa nopp de.
Xam nga bii jaaw.
Béj jaaw.
Lii du cas contact sax, cas communautaire la.
Cas communautaire nag kenn du ko wax ci mbedd kañ da.
Cas ci biir cas Lii de WhatsApp la jëm.
WhatsApp.
Li jotoo.
Marie, sa wax ji àdduna bi yëpp loolu lañ nekk di posé wu. Ndax man bëgg naa sëñ Modou réellement ou pas? Sama jëmm ji ku mu nax dangaa réer, waaye li ci sama biir xol bii Yàlla rek laa ko doyloo. Te gis nga sëñ Modou, dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Awma ci sax lu may prouver doomu aadama. Sama digganteeg suñu borom doy na ma.
Loolu wane nga ko.
Te gis nga li ci sama ginnaaw, dama ko may doomu aadama yi. Li ci sama kanam laay lijjanti. Ku mu neex na nga wax, lu waay neex waxal. Dara Fregew ma ñeente.
Yàlla baax na. Man xam naa loolu, man xam naa ne dara baajewula di yow rek. Xam naa ni lii ñu doon wax yëpp du lenn la ci yëngal, waaye nag tey jii damaa bëgg nga defaral sëñ Modou ndogu bu mel ni jàmm ak salaam.
Xoola, xoola, wuyu ma.
Bu ma nekk fi di sagu ba ma yóbbuwaat sama xaalis, dégg nga? Yow xamoo ma sax.
Ma fontoo yóbbu baax na. Xoola am Bu xoola, billaay dama koy defaral ndogu bu neex.
Waaw, baax na. Dama ni tey gëj ngaa jaagar jaagar yi teel nii.
Sa jugu jëkkër ji. Marie.
Gëj ngaa jaagar jaagar, tey damaa bëgg nga defal ko ci ndogu bu mel ni jàmm. Léegi gisatoo yaay, gisatoo papa.
Da ngaa yàgg am jom nag.
Yaay may ma 100, may ma 200, yaay nekkatu fi, maa fi ne. Jëlal lool rek.
Man lii dund ci ndogu de.
Defaral ko ndogu bu baax, defar ba mu baax nag, def sa toq tey baas jaagar jaagar gaa, xam naa du ko gis sax, waaye nga def ba mu baax rek, amul problème, dina ko sentir. Ah, dégg loolu.
Boo tax sa nekk solo keneen di ma xool.
Dégg Bëlëb ndukumaan sandee na aram faxa Bëla ba ngi soro koñ ndeene ndu mbee ngi des saaña mbaar Bakar ba si Linguère la, Koddu bi Linguère la, borom dimanche su koy njulli.
Moom sama jëkkër ji rek.
Yéen yéen a bëgg dimanche, waaye dimanche bëggu leen. Maam moo am nag Linguère la. Yow góor gee sa baay, góor gi biram daway sa baay, yow defal loo neex. Maa ngi dem, dinaa fi dellusiwaat.
Fatima, bàyyi nga ma de lu toll ci weer, gisuma la, dégguma la, xaw ma si lan nga nekk ak ni ma la nammee.
Ah, li tax doo ma namm? Yow bi may dem jëluma téléphone ma jox la pour ñuy déggante. Nee naa la jëlal téléphone bi nga installé ci WhatsApp, nga bañ. Dangaa war a bàyyi sa rëy yi nga rëy nii, rëy baaxul.
Fatima, du question ko rëy de, man dama dul góor góor jigéen di defal. Man maay defal jigéen, waaye man jigéen du ma defal.
Maodo, man ak yow suñu jëggante du xaalis du dara, dañoo bëggante te Yàlla tax. Man su ma jëlee dara jox la ko, dama ko def te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Léegi imaginer ñu ngi toog un mois 10 jours déggantewuñu, xanaa xamoo ne loolu day wàññi mbëggeel.
Ak mbëggeel yi muy wàññi, mais du sama bos ak yow. Fatima, gis nga mbëggeel gu dëggu te Yàlla tax, mbëggeel gu dara mënu koo yàq. Te man dañoo bëggante ma ak yow te Yàlla tax, kon sama mbëggeel ak yow dara du ko yàq.
Maodo, lenn daal laa la bëgg xamal, bëgg naa la torop.
Waa kii du Fatima? Ah, sama doom ji namoon naa la.
Yaay booy, maa la raw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka waa Maroc?
Ñu ngi fa, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Waa ñu ngi ci jàmm bu baax. Nga dem Maroc rek bàyyi ñu.
Bàyyiwuma leen,
Ah, gëj naa la dégg de.
maa ngi nii, maa ngi nii rek.
Alhamdulilah.
Yow xam nga ni man maa ngi Maroc, mais sama xel bi yëpp a ngi Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Maodo mii mënumaa dem fenn te duma ko xalaat.
Dëgg la.
Chaque jour que Dieu fait sama xel day nekk ci moom.
Dëgg la.
Maodo man moom laa am.
Loolu moom leer na ma, ndax xam naa ne Maodo moom toppeewoo ko alal, toppeewoo ko dara, danga ko bëgg te Yàlla rek tax. Waaye nag jàppale nga ko it ba mu am doole, yëg naa ko man mi di ndeyam noonu. Waaye kuy baax Yàlla la gën, yal na la Yàlla fay.
Amiin.
Man nag bëggoon naa toog waxtaan ànd ak yéen, waaye nag damay génn.
Ah d'accord.
Maa ngi dem te ñëw, ma la fekkee baax na, su ma la fekku tam nga nuyul ma sa yaay.
Waaw d'accord, mais yaay booy, bàyyi ma jox la lii.
Dégg nga? Waaw.
Xeeb naa ko nag, xeeb naa ko.
Waaye yow lii bari na di. Yow man ak yow nii rek.
Su ma fi ñëwaatee incha allah. Xeeb naa ko de.
Ma ne nii rek nga nar a dëkkee ak man.
Yaay booy, li yaa ko moom.
Jërëjëf, maa ngi dem te ñëw.
Waaw d'accord. Loo may xoolee nii? Xam naa ne li ma jox sa yaay neexu la, waaye sama wareef rek laa def. Bàyyil sa rëy yi, xool ma, bàyyil sa rëy yi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa aji, foo nekk?
Adja Kumba, maa ngi nii ci waañ wi. Tey maa dugg waañ.
Waañ bi baax na, dangaa bëgg waañ.
Waaw. Papa na mu sama loxo tey. Xam nga boo defee nii di togg.
Damaa mer.
Bul waxati loolu yow tamit.
Waaw. Yow aji, li nga indi kër ga xool nga ko. 1 500 000 aji.
Ak xeeb.
Waa dégg na ma naan ak xeeb.
Maa ko xeeb. Man mii maa ko xeeb.
Ah, doy na la, bari na de.
Adja Kumba, nee naa la xale bii lu ma deful ci moom dama ko amul.
Loolu am.
Gis nga 1 500 000 yooyu dama ko xeeb ba ci kanam Yàlla. Ndax ni jamono bi demee sama bagage yëpp dafa takk aéroport, dara génnul. Looloo tax. Waaye xale bii teraanga ji ma ko yéene Yàlla na ma ko suñu borom dénk.
Wallaay aji, xam naa ko. Bis bu nekk rek nga firndeel ma ne ma sama doom ji ñoo ko bokk. Koddu moom sab koddu sax laay wax.
Lay sama doom
Waaye sa njëkk yi itam baax nañ, gore nañ.
ñu lakkale ñoom.
Waxal nañ la ko lu rafet, waaye nee naa leen lu ngeen wax ci moom benn mën naa wax fukk ci moom, ndax moom benn lañ.
Loolu de dëgg la, waaye dañuy ñëw ci kodd rek. Ndax nee naa la kodd lu ma ko jox rek xeeb naa ko. Gis nga xale bu toog ci peggu ndeyam, xale bu yem fañ ko yemloo, kooku benn teraanga jomb. Kodd nag nekk xale bu jigéen boo xamante ni nii ku ko gis dinga ko bëgg. Kon benn teraanga jombul kodd.
Dëgg la, jërëjëf, kontaan naa ci.
Bu ma yoroon lu ëpp 1 500 000 dama ko koy jox, ndax man kodd jaral na ma ko.
Dégg li
Ah waaw, kodd lu ko Omar nob rek man mii ndeyam maa ko gën a nob.
loolu moom wane nga ko, bis bu ne nga wane ko.
Ah yow tamit kodd rek.
Waaye nag kuy baax Yàlla la gën, yal na la Yàlla fay baax.
Wallaay wallaay, amin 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 Adja, ñu bokk lépp.
Kontaan naa ci yow, duma tàyyi di la ko wax.
Wallaay ñu bokk lépp. Waa ñooñu ñoom baa dara topp leen sama njëkke yooyu.
Ah, xanaa seen aada biñ ci dindi.
Aada la.
Dindi nañ ci 60,000. Nee seen aada la.
Waaye yow ñii luñ fa bàyyi kon.
Ah, bàyyi nañ fa xaalis de, 60,000 rek lañ ci jël.
Tooñ nga ma.
Ndax la
Waroo leen woon a jox dërëm nag, ndax bi ñuy dem 100 000 francs laa yëkkati jox leen ko. Ni leen bu ngeen demee bu leen Adja Kumba njukkalee bu leen ko jël. Lii rek a tax benn jigéen yóbbootul warugar, ndax buñ demee ña ngay xool bëtu ku leen njukkal ba ñu jël ko yóbbu ko. Yow la ngay mayee kus néew yaa ngi koy xeeb, boo ko xaajaatee ci digg bi jox leen ko, loolu lu muy jëriñ. Looloo tax jaaraatuñ fi biñ dëppee nag dañoo dévier daal di dem ñibbi. Waaye man maay kii jëli 60,000 yi man.
déedéet, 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 bu ko jëlee bàyyi noonu rek.
Dinaa ko jëlee ah. Maa koy jëlee jàmm, dinaa ko jël ndax santuma leen ko. Man li ma joxe dama ko xeeb. Li ma joxe dama ko xeeb ba Yàlla xam ne xeeb naa ko. Kon bu ma ko kenn wàññi. Man mii maa koy jëlee ji.
Man de dama yàkkamti, maa nga teg ndugg ma ca waañ ba ñu ñëw naa la wax lii ngay defee nii.
Lu ma metti rek lañ may def ak lu ma leen sant. Waaye maa ngi nii su may yàq ndogu li fa laa jëm. 60,000 moom na dellusiwaat fii moom.
Mënoon nga koo bàyyi noonu rek.
Du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi ëllëg, du ma ko def, defuma ko.
Waaye yow Koddu, sa sañse rafet na macha allah.
Naam. Ay yow, merci beaucoup.
En tout cas sa tailleur bi naxu la de.
Loolu nga wax de.
Ak sa greffage.
Dee ko muy tooñ.
Sérieux rafet na de macha allah.
Ay yow, merci beaucoup.
Mais yow Koddu, kontaan naa trop ci yow.
Naam. Ay yow.
Dama dégg am na benn waay ju baax ju la bëgg ñëw ñaan si.
Dëgg la yow.
Ma kontaan ci lool nag.
Billaay yow maa la gën a kontaan.
Danga ko mérito ndax dangaa baax.
Ay yow. Kenn gënu la.
Billaahi yow yaa gën a baax.
Waaye nag dama laa xaw a mere tuuti.
Lan laa def?
Ah, ndax dama laa namoon torop di nga jékki saay rek bàyyi ñu gisatuñ la. Démb daal laa ñëw rek Maodo ne ma ñëwoon nga fi. Mu nekk lu ma naqari lool ndax bëggoon naa daje ak yow bu pare.
Waaw loolu dëgg la.
Waaye nag lenn rek laay ñaan de, balaa may sëy Maodo def farata, yow tamit nga ñëw fii ci kër gi. Su ko defee su ma demee rek sama yaay du wéet benn yoon ndax yaa fi ne.
Yow xam nga ni sa yaay du wéet. Loolu laay def sax.
Incha allah.
Man est-ce que dinaa xaar sax ba yow nga dem.
Ah, bëgg naa loolu de.
Yéen a ngi waxtaan.
Ñoo ngi waxtaan kay.
Noonu la, kontaan naa ci de.
Ñoo la gën a kontaan. Ah, maa ngi ñëw dem.
Yaa ngi dem.
Waaw.
Doo toog.
Ayow bàyyi leen ma dem rek.
Toogal ñu waxtaan rek.
Fooy dem?
Ah, yéen kat bu leen lijjanti nag fu may dem. Na ku ne làng ak waayam rek.
I sama rakk ji léegi daa jonge de.
Wax na dëgg moo. Waaye yow Maodo, lan moo tax nga dëgër bopp yow?
Dëgg bopp ci la.
Moo yow ñaata yoon laa loo ma ne la ñëwul suñu kër. Maa lay woo ñëwal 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 nga ne ma doo ñëw lànk pour la.
Yow Fatima, xanaa doo dégg. Sa kër nekkul man maay ko fay tegat sama tànk. Yow ma ñëw fa sa yaay toroxal ma, nga bëgg ma tegaat fa sama tànk.
Maodo, boo gisee ma woo la c'est parce que sama yaay nekk fa moo tax ma woo la. Mère bi daa génn.
Sa yaay nekk fa, nga woo ma man ma ñëw fa.
Waa du yow mère bu fa nekkee doo ñëw kay.
Léegi mais sa yaay lu mu bëggul waroo ko def Fatima. Léegi bu mu fa ñëwee léegi sa yaay fekk ñu fa nag, te man kenn du ma toroxal, te nag rus naa la trop.
Yow daal Maodo, yow daal dangaa bët histoire nii rek chaque jour ci ay histoire man bëgg.
Fatima, chaque jour ma wax la del bàyyi lii. Man lu may dundee nekkul yow yaa ma koy jox.
Waaye yow Maodo, man tijjeeguma sama sac bi sax ngay wax. Dangaa xam lan laa fi génne. Yow kon su ma génne woon xaalis ne la ñëwal ñaan si ma kon doo ma takk.
Lan Yàlla tere.
Naka moom?
Sant Yàlla, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant bu baax.
Ali laa dégg ne dafa feebar, ma ñëwoon doon ko seetsi.
Waaw, def nga lu rafet de, def nga fi julli tamit. Yal na la Yàlla fay yiw.
Yal na ko Yàlla may tan.
Allahumma amiin. Waaye de boo bëggee dëgg-dëgg, grand bi amatuma si moom yaakaar de. Waaw, feebar boo xam da ngay dem hôpital doo gis dara, doy na waar de.
Ah, feebar ak dee de soriyaantoo na.
Ah, loolu de dëgg la, waaye sonn nañ de.
Sëgam de sëñ Moodu mi jëkkëru bi nekk moo jug, kon képp ku tëddoon di nga jóg.
Sëñ Modou jëkkëru Binet dafa tane.
Tane na bu baax. Dem naa fa démb ba seeti ko, tane na bu baax sax.
Allahu akbar. Est-ce que Yàlla suñu borom.
Eh, yow nag ku ñàkk jom nga yow. Yow looy def sama kër? Yow nag nit ku ñàkk jom nga, dama foog dañ laa sol jom waaye soluñu la jom.
Yaay.
Yow may ma ba pare bu wax ak ma naan yaa gën a manqué ñëpp yow. Yow loo doyee sa mère bi? Yow mënoo ba sama doom ji. Sama doom ji bëggu la, ki day takk xale bu ndaw teg ko ci poojam mu di ko bégal.
Yaay.
Waaye yow mi nga xam ne meeru màgget korob booje bu dox ba sonn te dox ba say tëstan pënd nga ne yee dangaa ñëw ci xale ndaw yi. Baal sama doom ji ngir Yàlla war a sóori ay waay dimbali ma ba sama doom ji yow foo ma toppee. Baal sama doom ji. Yow nag ku ñàkk jom nga, yow dafa naa ne ba nga sa mère bi ba tey.
Waaw yaay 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 tamit nag xoolal lii.
Waa lii tamit
Ah man mun maa fexe ba vocal, xoolal sama vocal yi. Ah coow li bëri na trop. Waa tata, lu xew?
yaa yee ne ko tataa de, xanaa dangaa tiit.
Ah ndey mi li mosoo gee tax xàmmeewu ma la di moonte moom la di. Ay waay Samba, jël ko nag lem-lem bi. Yow Sora yaa ngi ci kii ba tey sa mère bi màgget bi nii.
Bu ko bàyyee daa dee.
Est-ce que xam nga ne say fan a ngi compter? Ay waay Samba, ndey mi
Poul kañ la ñor? Dëgg la kay. Mel ni makkatam poussin nii. Poussin à la sora. Ah, jëlal lii. Ba yaay. Laali corona ak ay onkam mu tëdd nii rek. Man dama bëgg a jommi wala lan la nii?
Sama doom bi daal
Ah, waaye su ma leeroon na su ma wooyee waa 15 15 duñ ma quarantaine.
Yàlla nga woote 15 quarantaine ñun ñëpp.
Kaala de lii.
Eh, may ma jugal jugal jugal, may ma wax ji laa mën jugal.
Yaay.
Génnal ci biti.
Xanaa boo si rusul nday ami rusoo ma si nga rus si Ali miy tëdd feebar.
Eh, nday ami, génn sama kër ci biti. May ma te boo jógee na nga jox kii garab gi, soof nga trop. Xam nga ne maag yow duñu bokk làng kër gi, doo fi nekk ak man, mënta nekk.
Sëñ Modou, sa bët yi damaa bëgg xam ndax dalaa dab wala danga koo judduwaale.
Bët yi daf ma dab.
Ma defe ne lu la dab mënees na koo faj.
Ba mu des bët yi de, bët yi de coono bu ne daj nañ ko ci. Sama yaay bi muy dund rek dal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Coono bu ne daj na ko, jaay nay takkaayam, yóbbu na ma ci ay sëriñ ku ne, waaye taxul ma faju. Moo tax ma xam ne daal dootul wér rek, moo tax ma noppalu benn yoon.
Ah, man de sa bët yi jaaxal nañ ma.
Jaaxalu la yow rek, man mi boroom la gën a jaaxal. Waaye lépp rek càggante waajur la rek, ndax am ay waajur yoo xamante ne ni taluñu ma woon pour yar ma, lu topp bànneexu àdduna, am-am gi, alal gi, teraanga gi moo leen ëppal njëriñ ka ñu yar ma. Ba ma waay gajjee gajj na leen, ba ma waay xuree xuri na leen. Yar gi it mënu ma ko woon yëg, ndax man jàppoon naa ne loolu mooy bànneexu àdduna. Xaya di daal laa xamoon, xaya di lool, mbal kaw mbal suuf. Xàmmewuma suma moromi ndey, xàmmewuma suma moromi baay. Ku waxit ma foo ne maa la gën, te ku waxit ma xeeb la, jàpp suma askan. Yàlla nattu ma bis nag ma dajante koo xamante ne ni tey moom xel mu neexul laa ko suñu tuddee ndax discipline, waaye ci démb dof laa ko doon wax.
Dof.
Foofu samay xeer sànni ko ko, saaga naa ko, dóor naa ko, moom itam mer jàpp ko. La ma ñaanal direct la ko Yàlla defal, te mooy Yàlla Yàlla muur say gët, ndax bu Yàlla muuru say gët sax yaa ngi dund, da ngay am lu la neex. Loolu nag la ma Yàlla tey teg, ma xam ne nattu la, waaye ñàkk yaram a ko yóbbee. Waaye la ñuy wax rek, nit moom bu yaroo la ko yar mën a may, xamadi du ko may. Te yar moom lu am solo moom la woykat bi di wax. Moo tax tey bu samay bët ñëwaatoon, kenn du ma ko discipline ci àdduna.
Moo tax de doom des koy yar, ndax Olof Njaay nee na garab ca tooy tooy ba lañ koy jubanti, boo bàyyee ba mu wow boo ko jubantee daa damm.
Abonné leen, liker, aimer, partager. Ca kaw ca kanam incha allahu rabbi yu garaaw a ngi ñëw.
Yadaaké TV na leen àndandoo abonné jee moo yor réew mi leen.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane saa yu ñu xëyee ñun waa Yadaaké TV international. Nee naa leen yéen mbokk internet yi, yéen ñuy seetaan di ñu bàyyi xel, ñun ak yéen ñun ñoo far. C'est pour cela lépp loo xamante ni dañ koy décider rek dañ ci bëgg a waxtaan ak yéen. Liñ leen bëgg a proposer nag yaakaar naa du leen naqari, lu leen neex lay doon, ndax bu ngeen rappelé woo fan yee ci ginnaaw ñun ñoo leen dig ni série bi nga xamante ni moom mooy Koddu dañuy démarrer suite bi incha allahu rabbi très bientôt fii ci Yadaaké TV international.
Su ko defee balaa suite bi di ñëw, ndax ñu ngi ci tournage yi déjà, dañ leen bëgg a proposer ay long métrage yoo xamante ni nii mooy code bi, ñu defal leen rediffusion wu code, def ko sous forme de long métrage tous les jours incha Allah rabbi ci Yadaaké TV international. Dinañ ko démarrer à partir de demain le 1er février. Képp koo xamante ni nii am na loolu la réeroon ci code bi wala nga commencé woon a fàtte rek, abonné ci Yadaaké TV, ñu joxaat la ay long métrage ci code bi nga xamante ni nii moom moo jotoon a jàll. Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote incha allahu rabbi dinañ la dalal, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire. Suite code bi dina ñëw nag su rediffusion long métrage yi jeexee incha allahu rabbi, dina leen tegal li nga xamante ni moom mooy suite code bi. Y a beaucoup de surprises yoo xamante ni ñu ngi ci suite bi. Kon li ma leen di ñaan mooy ngeen di commentaire, di aimer suñuy vidéo, surtout di abonné ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy Yadaaké TV international, ndax xam ngeen ni ci lu leen neex rek la ñuy dox. Code du yàqamti ngeen ko, mais ñun ñu ko def ñu ne ko gën a yàqamti. Kon à très bientôt, di leen wax ni à partir de demain daw leen ci Yadaaké TV, ndax di ngeen am rediffusion li nga xamante ni nii moom mooy code.